Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko, soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.
Ñu ko war a def, ñëwoon nañ pour def ko, mais ci situation yi mënutoon a ne, ndax coow li fi amoon ak histoire bi fi am, xeex mënu la am, ñuy sànni ay lacrymogène, nga dem di def test boobu. Mais biñ paree nee leen yéen seen siège fu mu ne, waaw, ñu ne ñun ñu ngi ci stade bi, biñ fi dellu see fekk ñu leen fi. Mais buñ demee ne dañ leen wax def leen test antidopage, ñu bañ, c'est pas vrai, du dëgg. Et puis nañ yemale ñëpp nag, nañ bàyyi ci Siteu mi ñi acharné wu, loolu jaaduwul. Nañ yemale ñëpp. Et puis événement am, est-ce que combat Siteu rek mooy événement? Lan moo tax duñ fi ñëw di def loolu?
Moo jaaxal ñëpp.
Nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër. Mais buñ ne dañ ñoo wax ñëw leen def antidopage, ñu bañ, c'est pas vrai, du dëgg.
Mais waxtaan naa bu leen ci ak ci xam CNG bi nga xam ne mooy
Non, dama ne CNG ñun fa lañ signé contrat, ñoom ñoo benn ñu ne Max Mbargane, man maa tudd Max Mbargane. CNG contrat yi.
Waaw, mais nag père Max Mbergane la ñu la xamee.
Kon déglu ma, administratif da ngay wax sa tur dëkk booy jëli banque, Max Mbargane du ma ci jël benn chèque. Déggal fi may waxee, tudduma noonu.
Maa ngi lay dégg léegi, père.
Kon ñoom dañuy tâtonner rek, mais nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër. Ñun tënkuwul ci ñoom, ci CNG la ñu tënku.
Amul benn impact boo xamante ni mën na koo def ci li nga xam ne
Non, promoteur bi, mais privé la buy investir xaalisam, signé contrat. Ñoom dana ñàkk fayda ba beneen kii bu jóge fële di reporter combat bu ñu signé, def promotion, promoteur bi investir ci xaalisam, structure boo xamante ne nii, d'accord, adduna bépp la concerné, mais nga jógee Niger, Niger boobu daa am bëre door, bëre door Sénégal rek la am, amul feneen. Nañ respecté nit ñi, jox nit ñi cër, loolu ñuy wax du dëgg.
Mais dafa naa nga père, lii bu réussir, lan la war a mën a yàqaat si làmb?
Non, dama ne xoolal, yéen xam ngeen li ci làmb, dafa mel ni ñoom dañoo ñëw pour yàq làmb, parce que ki ko jiite yàgg na ci làmb, mos nañu def loo test antidopage fële ci stade de l'Amitié. Siteu def na ko fi, am na yéen mbër yu ko fi def, mais kooka dem na ba jëm mag, beneen booy moo jël relève bi di wane boppam. Mais xam nga ne réalité làmb, benn mbër du ngemb takk ngemb ànd ak say mbokk, nga ñëw tekk sa ngemb di saw. Yéen xam ne loolu ak làmb àndul, mais teewul bañuñu ko. Dañ ne biñ tekkee su ngemb dina ñëwaat, bi ñëwee fekk ñu fi kenn. Siteu li koy topp xam ngeen ko, ku mën a déparé këram jàmm gën balaa yegg fii muy 18 heures, ndax mbooloo mu bëri, lamb jeex, booy wàcc ci koom foofu mën na faa def test. Du dëgg li muy wax, li ñuy wax du dëgg. Nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër, et puis nañ yemele ñëpp. Buñ ko dee def, ñu def ko ci mbër yëpp.
Kontaan nañ ci yow, père. Jërëjëf.
Waaw, mais question la de. Kan nga jàpp
Non, dama ne ñun CNG bi nga xam ne ci lañ affilié, jënd fa licence ak suñuy récépissé, ñoom waxuñu ñu dara, te ñoom ñooy suñu kilifa, ci ñoom lañ adhéré, mais nañu respecté. Loolu mooy li jaadu quoi, nañ respecté nit ñi. Et puis nga dem di def ay sorties mel ni da ngay def sa promotion, naan dañ leen woo ñu bañ a ñëw. Man kilifa gu toll ni man ci defar rek laa xam, mais buñ ne dañ ko woo mu bañ, du dëgg. Et puis même booy bind sax nga ne CNG Maguette Mbengue Max lu mu tudd.
Max Mbargane lañ def.
Ah, nga def ay Max Mbargane man maa tudd.
Mais d'après tout, père Max, bi Siteu yëgee affaire yi, réaction lan la?
Non, pour man dañ koy déstabiliser rek. Ñoom dafa mel ni Siteu da leen déranger. Nañ ko jox cër. Nee naa ko continuer say entraînement. Lamb ji day am bu ci Yàlla àndee. Nañu respecté. Waaw.
Ani moom?
Non, mi ngi fi, du ma la wax foofu rek.
Père, tey lan nga mën a wax supporter yi? Tey lan nga mën a wax supporter?
Non, nañu waaj rek ñëw. Non, nañu waaj na.
Waaj rek, combat la de.
Nañu waaj ndax combat Siteu 4 heures stade fees 4 heures ñu tëj buntu yi.
Day am de.
Moom lu ko Yàlla defal.
Père wax na de.
Loolu ñuy wax du dëgg, du dëgg, du dëgg.
Nee du dëgg de.
Nañu respecté.
Père a ngi noonu ndeysaan.
Reyantam fexe na ba egsi ci VIP yi, kon loolu buñ ko yàqal. Waaw, Siteu ci làmb la bokk.
Ñun sujet bi waay bàyyi.
Ñaari ndaanaan daal laa fi gis, ñaari champion. Balla Gaye, xam nga wax naa leen ko, kooku day champion boo xamante ni mënoo tudd ñaar ñi dàq bëri ci làmb te doo tëdd tudd Balla Gaye numéro 2.
Gisuma ko dàq bëri ci làmb. Xam nga li ma la wax? Mais Siteu nag actuellement nii, Siteu bu pare lañ gis fépp, Siteu bu pare mentalement, Siteu boo xamante ni sa waay bi ñu ko joxee Lac de Guiers numéro 2, Siteu dañ ko jox Lac de Guiers numéro 2, ñu ne Lac de Guiers ko man, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëri. Pourtant bi ñu ñëwee fii ci biir arène bi gisuñu lool de. Siteu bu géré combat bi cons ko la ñu gis, ñu jox ko Modou Lo muy bëri titre roi des arènes, ñu ne Modou moo man, moo ëpp doole, moo dàq bëri. Siteu ñëw gérer combat bi ba combat bi jeex, donte Modou Lo moo daan, waaye ku nu daanal Siteu actuel, ku nu ko daanal wëlbit gàng gisaguñ ko de. Te bi mu duggee ci cour boobu noonu ci VIP amul kenn ku ko ci daan wëlbit gàng. Léegi nag comme Lac de Guiers bu réussir ko, Modou Lo réussir ko, est-ce que Balla Gaye numéro 2 dina ko réussir? Parce que booy bi tamit bu dee doole am na ko, bu dee xeex bi ma nga ca moom, bu dee bëri bi daf ko man, te bu dee ginnaaw am na ko, dafa am background. Waaw, li gars yi am, VIP daf ko am. Comprendre nga? Léegi nag dafa am benn baat bu Eumeu Sène wax daan ne gis nga Balla Gaye mooy mbër mi nga xamante ni ndaanaan dëgg dëgg moo koy dëkku ci biir géew. Waaw, Balla Gaye mu tibb suuf lépp daw ñëw, gaynde dëgg koy dëkk. Est-ce que Siteu mën na dëkk loolu?
Ñu ko war a def ñëw nañ pour def ko, mais ci situation yi mënutoon a ne ndax coow li fi amoon ak histoire bi fi am, xeex mënu la am, ñuy sànni ay lacrymogène, nga dem di def test boobu. Mais biñ paree nee leen yéen seen siège fu mu ne, waaw, ñu ne ñun ñu ngi ci stade bi, biñ fi dellu see fekk ñu leen fi. Mais buñ demee ne dañ leen wax def leen test antidopage, ñu bañ, c'est pas vrai, du dëgg. Et puis nañ yemale ñëpp nag, nañ bàyyi ci Siteu mi ñuy acharné wu, loolu jaaduwul. Nañ yemale ñëpp. Et puis événement am, est-ce que combat Siteu rek mooy événement? Lan moo tax duñ fi ñëw di def loolu?
Moo jaaxal ñëpp.
Nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër. Mais buñ ne dañ ñoo wax ñëw leen def antidopage, ñu bañ, c'est pas vrai, du dëgg.
Mais waxtaan naa bu leen ci ak ci xam CNG bi nga xam ne mooy
Non, dama ne CNG ñun fa lañ signé contrat, ñoom ñoo benn ñu ne Max Mbargane, man maa tudd Max Mbargane. CNG contrat yi.
Waaw, mais nag père Max Mbergane la ñu la xamee.
Kon déglu ma, administratif da ngay wax sa tur dëkk booy jëli banque, Max Mbargane du ma ci jël benn chèque. Déggal fi may waxee, tudduma noonu.
Maa ngi lay dégg léegi, père.
Kon ñoom dañuy tâtonner rek, mais nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër. Ñun tënkuwun ci ñoom, ci CNG la ñu tënku.
Amul benn impact boo xamante ni mën na koo def ci li nga xam ne
Non, promoteur bi, mais privé la buy investir xaalisam, signé contrat. Ñoom danañ ñàkk fayda ba beneen kii bu jóge fële di reporter combat bu ñu signé, def promotion, promoteur bi investir ci xaalisam, structure boo xamante ne nii d'accord, àdduna bépp la concerné, mais nga jógee Niger, Niger boobu daa am bëre door, bëre door Sénégal rek la am, amul feneen. Nañ respecté nit ñi, jox nit ñi cër, loolu ñuy wax du dëgg.
Mais dafa naa nga père, lii bu réussir lan la war a mën a yàqaat si làmb?
Non, dama ne xool, yéen xam ngeen ni ci làmb dafa mel ni ñoom dañoo ñëw pour yàq làmb, parce que ki ko jiite yàgg na ci làmb, mos nañu def loo test antidopage fële ci stade de l'Amitié. Siteu def na ko fi, am na yéen mbër yu ko fi def, mais kooka dem na ba jëm mag, beneen booy moo jël relève bi di wane boppam. Mais xam nga ne réalité làmb, benn mbër du ngemb takk ngemb ànd ak say mbokk nga ñëw tekk sa ngemb di saw. Yéen xam ne loolu ak làmb àndul, mais teewul bañuñu ko. Dañ ne biñ tekkee su ngemb dinañ ñëwaat, biñ ñëwee fekk ñu fi kenn. Siteu li koy topp xam ngeen ko, ku mën a déparé këram jàmm gën balaa yegg fii muy 18 heures, ndax mbooloo mu bëri, lamb jeex, booy wàcc ci koom foofu mën na faa def test. Du dëgg li muy wax, li ñuy wax du dëgg. Nañ respecté nit ñi, nañ jox nit ñi cër, et puis nañ yemele ñëpp. Buñ ko dee def, ñu def ko ci mbër yëpp.
Kontaan nañ ci yow, père. Jërëjëf.
Waaw, mais
Kan la, kan nga jàpp?
Non, dama ne ñun CNG bi nga xam ne ci lañ affilié, jënd fa licence ak suñuy récépissé, ñoom waxuñu ñu dara, te ñoom ñooy suñu kilifa, ci ñoom lañ adhéré, mais nañu respecté. Loolu mooy li jaadu quoi, nañ respecté nit ñi. Et puis nga dem di def ay sorties mel ni da ngay def sa promotion naan dañ leen woo ñu bañ a ñëw. Man kilifa gu toll ni man ci defar rek laa xam, mais buñ ne dañ ko woo mu bañ, du dëgg. Et puis même booy bind sax nga ne CNG Maguette Mbengue Max lu mu tudd.
Max Mbargane lañ def.
Ah, nga def ay Max Mbargane man.
Mais d'après tout, père Max, bi Siteu yëgee affaire yi, réaction lan la?
Non, pour man dañ koy déstabiliser rek. Ñoom dafa mel ni Siteu da leen déranger. Nañ ko jox cër. Nee naa ko continuer say entraînement, lamb ji day am bu ci Yàlla àndee. Nañu respecté, waaw.
Ani moom?
Non, mi ngi fi, du ma la foog rek.
Père, tey lan nga mën a wax supporter yi? Tey lan nga mën a wax supporter?
Non, nañu waaj rek ñëw. Non, danañ waaj ñëw.
Waaj rek, combat la de.
Nañu waaj ndax combat Siteu 4 heures stade fees
day am de.
4 heures ñu tëj buntu yi. Moom lu ko Yàlla defal.
Père wax na de.
Loolu ñuy wax du dëgg, du dëgg, du dëgg.
Nee du dëgg de.
Nañu respecté.
Père a ngi noonu ndeysaan.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel. Ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.